Aïcha Mohamed.
Aïcha, ñu jukki rek quelques yéenekaay xëtum yu njëkk jëm ci li fi xëyee tey ñim xibaar. Njëkkee ko Tribune Yacine ak xëtam bu njëkk dikkaat ci proposition bi nga xam ne dafa soxal criminalisation homosexualité, mbirum góor jigéen dañ koo bëgg a criminaliser ci Assemblée nationale. Pouvoir bi nag ak opposition bi jamono ji ñoo yor cëgal googu yi, ku ci nekk yaa ngi ñu ngi sànnante ay trac ay mbiru ñi ngi. Président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, li mu xamle mooy mbir mi démarche politicienne da cee rax, maanaam wàllu politique. Loi bi nga xam ci bëgg nañ ko déposer pour ñu criminaliser ko foofee. En tout cas bëri waa na ci ay député yi nga xam ñu ngi ci majorité bi jàppewuñu ko leneen lu dul mbirum politique. Dañuy ñëw ci exclusif yéen kaay xëtam bu njëkk Yacine dikk na ci patrouille. Xam ngeen ne nag bàyyi ñu ci xel, mais fan yi yëpp patrouille combinée diggante gendarmerie ak police, maanaam gendarmerie ak police ñoo boole seeni ay doole ak yoxo ngir andi wàllu karange ci Dakar ak tund yu ko wër. Alors sama dëkk ba nag Haj jàpp nañu, teg nañu loxo le plus grand dealer muy Bambilor. En tout cas sonaloon bu baax a baax askan wi ak ñu jaaj yam fa doon def, ne dañ ko bett ci ab kër ca cité militaire ak 2 kilogramme ak 53 cornet yamba. Donc patrouille bi kon mi ngi jur Waaw, mi
50 kilos.
Non, non, 2 kilo.
2 kilos ak 53 cornet.
Sinébar.
Waaw, cornet moom xam naa Waaw, mi ngi noonu.
Ak 50 ak.
Kon opération de sécurisation boobu am na solo, nañu koy tàmm di def.
Les patrouilles mixtes, ça ne date pas d'aujourd'hui, yàgg nañu ko def parce que même boo xoolee ci période de Covid 19 bi, les patrouilles mixtes muy gendarmerie, police.
Ak police.
Yàgg nañu. Ba léegi nii sax boo demee, booy dem buntu Sandaga, police ak gendarmerie.
Waaw, loolu day neex. Da nga koy gis. Très bien.
Donc
Nanu koy gën di bari ndax am na solo, ndax jëfkatu ñaawteef yi. Alors projet révolutionnaire du train express régional, Macky Sall sur terre, inauguration effective d'éléphant blanc, éléphant noir. Yéen a ngi fàttali ko kàddu yi Sonko yi ci assemblée, moo waxoon ne Macky Sall bu duggee ci terre bi ba dem ba ñëw santatuma Sonko. Xam naa nag booba dañoo sonnoon ci terre bi ak taxaw bee poussière bi, loolu lépp. Waaye Macky Sall enfin wax nañu ne dina fas yéene inauguré terre bi, muy mise en circulation train express régional. Le président Macky Sall tient enfin son terre. Kon ni ki tey la ñu koy daal di dalloowaat ngir war a firndeel ne terre bi mun daañ ko mën a utiliser. Wax ngeen ko fi sànq ba léegi ci xibaar yi ne 15 fan dinañ ko may askan wi ci xam naa ñu découvrir terre bi. Man nag jotoon naa ci dugg mu dafa woon ba mu kii maam si di laaj, voilà, xoolal maam si ak xarit.
Ki kan la ni yow?
Di terre bi la xaar.
Waaw Mouhamed, da nga sol ay lunettes nii.
Man de duggoon naa ci xaar ba toog ne ñoom ah.
Lii kañ la woon?
Lii ca inauguration bu njëkk Non, pas inauguration bu njëkk ba sax, mais ba ñuy woo journaliste yi di leen présenté.
Bu njëkk ba. Di leen ko wan.
Di leen ko wan. Ñu ah dugg naa ci daal daw man moom xam naa ne 15 fan yi garaaw ba naa leen ko, man dugg naa ci.
En tout cas ils sont en train de prendre.
Man moom baal naa leen.
Jël nañu ay artistes, jël nañu ay comédiens, jël nañu ku nekk pour Justement seen communication.
Baal nga leen ko. Communication bi.
Ah mais ku fay 1 milliard de francs CFA Pour lu jëm ci wàllu
Un milliard pour la communication.
Télé yi moom waxatuñ dara ak rajo yi, ñoom jot nañ seen wàll ci wàllu publicité. Loolu am na ci solo. Ayca mi ngi noonu. Ñu ñëw ci Observateur Mamadou Fofana, ñëw ci inauguration train bi ba tey yéen kaay yu bëri ci la ñuy dikk. Ah vraiment inauguration bi xam naa ne nag mooy li Birame bi wax, communication bi saf na sàpp. Comme tey ku ko nar a yàqal moom inauguration, président Macky Sall dina wax ak yow. Libération nag wàccul benn yoon Saar moom boobu ba léegi mi ngi ci kaw Saar di mi ngi dikk ci tong-tong bi nga xamante ni njaw ma nga ca de soo xam ne ak gré à gré bi ñu ne kenn du ci wax 2 milliards suñu koppar te conseil d'administration bi yëgul dara.
200.
200.
Téeméeri milliards.
Waaw, 200. Voilà, merci.
Caxat caxatee dafa ñaaw.
200 milliards, 200 milliards ci sunu koppar ci gré à gré marché yaa ma neex bu koy waxee.
Ne di bang bangee nit ñi kay.
Mi ngi noonu. Sànq ñu ngi doon wax Birahim ci patrouille mixte yi, waaye gis nañu ne également ouverture benn antenne régionale jëm ci section de recherche ca Thiès. Waa Thiès am nañu gan kon mi ngi noonu. Nañ leen dalal. Ñu ñëw ci Walf Quotidien dikkaat ci criminalisation homosexualité, la majorité envoie l'opposition promener parce que dañoo jàpp ne mbirum politique da cee rax, muy député opposition yi bëgg ñu criminaliser.
Waaye nañu bàyyi nañu bàyyi, du ay politiciens.
Xaraamal Ah, du
ay mouvement société civile.
Ñoo ko def.
Sàmm jikko yi ñoo def projet de loi bi. Comme sénégalais bi lambda mënta dem yóbbu loi wu bopp assemblée nationale, ñu soumettre ko ay député, ñu ànd ci ak ñoom. Ñu àndandoo yóbbu ko assemblée nationale ne bu ñu sañoon ngeen càmbar lii ngir ñu criminaliser ko. Moom kay dañ ko voté, voté wuñu ko ñun, ñoom seen yoon nekk voté wuñu ko. Mais góor jigéen moom day gundaandaat Sénégal.
Ñu jël seen responsable.
Léegi nag boobaa ñu assumé ko ak askan wi. Ba xam kenn dina xool góor jigéen di lambar lambar ande.
Mais
ñëpp bi nii daal. Groupe majoritaire bu Benno Bokk Yaakaar ci atum 2021 mois de décembre.
Ñoo ni woon kenn du fi criminaliser homosexualité.
Man daal li nga waxoon laa gëm, ku ko narta wote na assumé.
Rek.
Ku wotewu it na assumé.
Non, te xam nga ñoom xam nga sax li ci gën a doy waar, Mouhamed, xam nga li ñuy wax yi ay wëy xaalis bu ñuy jot. Parce que 2000 milliards la Sénégal di jot lu ñuy tuddee aide publique au développement, maa ngi ko fi wax. Mais xam nga ñàkk gis-gis ak ñàkk a wormaal sa askan mënul weesu. Tey Sénégal moo wax la ne mi ngi am ci lu tolloog ci ay ressources 750 millions de tonnes de fer yoo xam te ni Sénégal am na ko.
Wallaahi.
Tey bu ñu ko exploité, je te donne l'exemple de la Mauritanie. Mauritanie 11 millions la am tonne. Mais 400 milliards la koy jural par an. Sénégal yow nga am si 750 millions de tonnes, nga ne yooyu yaay da ngay jëndee li nga xam ne mooy cëslaayu askan kon ak ay 2000 milliards. Ëllëg ñu ne woy ñun ñoo fi nekkoon seetaan suñu góor suñuy doom yi ñun ñooy def promotion góor jigéen.
Doy na waar, mi ngi noonu de Haj. Vox Populi xëtam mu njëkk dikkaat na ci terre bi. Terre bi daal tey saf na sàpp ci yéenekaay ñu laal tuuti lu jëm ci wàllug tàggat yaram xëy na laataa ñuy jeexal xët yi nga xam ne ñoo fi gën a. Alors yéen a ko doon wax violence Haj ci làmb ji itam faw ñu daal di koy xoolaat. Man daal Modou Lo ak Ama Baldé mënugu ñoo daje ba léegi. Ca seen face to face ba Ama ñëwoon na, waaye Modou Lo ca yoon wa lañ ko dëpp ak i xeer. Gis nga oto mbaa ngi nii moom daa xeer yi moom comme bàccum gerte. Moom dafa parce que boo ñëwee ba ci rond point EDK bi. Ba mu duggee premier rond point bi ngay njëkk a jot, gisul dara, deuxième bi gisul dara, waaye ba mu commencé avancer ci deuxième rond point ba rek ci la xeer yi mel ni mbàccum gerte. Waaw, di taw moo tax ñu mu dëpp nii. Donc loolu itam faw wàllu kaaraange gi, te waxoon nañ ko fii lañ taxawoon ne lu toll ci 700 ay policiers daan fa nekk. Moom gisul benn ci lu jëm ci wàllu kaaraange lu dul ay policiers yi nekkoon circulation yi di defar seeni circulation. Ay ca record ñu jeexalee ko ak xëtam mu njëkk dikkaat ci CAN 2021 bi ak xëy na libération yi nga xamante ni nii war nañ ko def ci sunu joueurs yi. Sadio Mané ak Edouard Mendy moom dinañ leen yéex a bàyyi daanaka fii 3 fan ci weeru janvier te ñu war a waajal CAN. Loolu yëpp day jëm ci tappale yi nga xamante ne nii ñenn ñi bëgg nañu ko sax, bëgguñu sax CAN bi am. Donc ci Bëgg seeni championnat dox ca Europe.
ñoom kese la.
Donc fii CAN bi tàmbali.
Xam nga Mohamed, fii tamit, xam nga c'est discutable.
Waaw.
Parce que aussi ñii seen avenir ca club ya la nekk. Même bu ñu bëggee, non, dama lay expliquer rek.
Waaw, dëgg la.
Même bu ñu bëggee Sénégal bëgg maillot bi et tout, mais problème de survie la.
dama la koy
Xam nga lan moo war? CAF ñoo war a réajuster seen calendrier de telle sorte que bu ñuy organiser CAN na tombeek championnat européen yi jeex. Bu ko defee.
Non, mais foofu na bu demee noonu moom, tubaab bi dañuy moom ci ak njàpp.
Non.
Gis nga nit
mais tubaab ñooñu moom parce que ñoom fa ñuy dem di fay.
Moom ñu ne.
Non, foofu na Foofu na football.
football waxin la dama ne ñoom ñii. Ñoom ñii la ñuy am foofu. Sénégal joxu Dëgg, mais xam nga kon ku nekk bañ a gaañu.
Non, du am am bi.
Mooy
Foofu na du am am bi. Dafa am ay compétition mondiale.
Waaw.
Am CAN.
Waaw.
Am seen ligue européenne yooyu ñuy def.
Waaw.
Ñoom du question rencontre yi day dajeeg ñoom seen compétition continentale yi.
Waaw.
Yi nga xamante ni sinon compétition
européenne.
Ci biir dëkk bi, ci biir réew bi.
Ah, championnat.
Championnat bi. Mais loolu mënut a empêcher nga bàyyi benn joueur bu dem ci compétition continentale. Loolu CAF daf ko reconnaître, FIFA daf ko reconnaître. Tubaab bi ñu bëgg a soppi texte yi, bëgg a changer suñu datu compétition yi pour mu bañ a coïncider ak du nekk, maanaam day nekk du nekk at bu pair, at bu impair lay nekk.
ay
Li mu nekk 2022, mais 2021 wala 2023, loolu lañ nekk di ko fay te moom la africain yi bañ.
Ayca.
Loolu nag bu ñu leen ci doolee leen ndax weccet yi suñu joueurs yi di am ci ñoom, mais suñu buumu jaam dañ koy yeesalaat takk ko suñu baat.
Question de souveraineté lay doon suba.
Non, c'est ça, c'est ça la réalité.
Déedéet, déedéet, El Hadj.
Ñu jeexal.
Xam nga ban mooy wax bi. Afrique tant que amuñu fulla ci lu ñu mën a doon.
Mais loolu mooy wax.
Ñeneen ñi ñooy ñëw imposer ñu dara. Tey tu ne verras pas de joueur expatrié bu duggee Angleterre, Liverpool, ñëw football si fii Jaraaf wala AS Pikine wala leneen. C'est parce que tout simplement ñun suñu wàllu bopp, ñun Afrique, ñun ñoo jëlul fulla def ko ci lu ñuy def ba nga xamee ni keneen ki nag lu mu ñu bëgg a imposer dañ ñu koy imposer et puis c'est tout.
Aywa, ñu daal di tàmbale ak mise en circulation du TER. Xam leen ko, train express régional. Bu soobee Yàlla tey mu nekk une date historique.
Ginnaaw 2018 ba ni ngi nii ñoo ngi ko doon xaar mu daw, mais fi mu ne tey nag moom bu soobee Yàlla dana daw. Ah, incha Allah, inauguration bi xam naa di ngeen ko am en direct boo leen mayul fii sur Zik FM ak Sen TV très certainement. Alors, un train à 1000 attentes, malgré que dana daw, mais ba tey impacté yi ñoom itam ñi ngi ñaan à ce que Birahim Touré, promesse yooyu nga xamante ni moom lañ leen digoon, à ce que ñu defal leen ko, ba tey ñu ngi koy xaar. Mamadou, excuse. Alors ba tey ci wàllum développement, bokk na ci loo xamante ni ñu mettre troisième âge yi dans de bonnes conditions, parce que actuellement ñooñu nga xamante ni ñooy jot seen retraite, mu di paa yi ak mère yi, dañuy am sax difficulté pour mën a jot li nga xamante ni moo di seen retraite jëmale jógee fële ca IPRES. Ah Mamadou wala Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax Yacine, maa ngi nuyu Ibrahima foofu.
Ñu ngi ziar.
Mohamed.
Ñu ngi ziar.
Yacine, affaire IPRES moom amul benn responsable bu dul Racine Sy. Moom dong mooy responsable bi. Parce que bu fekkee poste finance am na problème, war na am ay yeneen yoon alternative yoo xamante ni du dépendre ci poste finance rek. Am na ay problème ba tax ay mag yu toog depuis war a fayeeku seen pension te mënuñu koo fayeeku. Loolu dafa teguwul fenn. C'est-à-dire que méthode bi ñu doon doxee léegi, ñaata moyen de transfert d'argent ñoo am?
Te Hadj Mansour, 5 heures dana leen fekk wala 4 heures ñu toog di xaar.
Te gisuñu xaalis. Xam nga fekkoon woon rang bi da doon métti sax ñu koy jàmbat, mais bu fekkente woon rang bi dong la te nga jot sa xaalis mën a ñibbi sax, du am problème. Mais rang ba noppi ñun la xaalis amu fi, wala poste finance dafa am problème parce que caprice ay nit quoi. Parce que Abdoulaye Bibi Baldé dàq na Fédior ba fa nekkoon parce que détournement am na poste finance, ñuy def ay audit, mu am problème ba mag ñi mënuñu fayeeku seeni ay ndàmpaay ci mag yoo xam ni loolu dong lañu yaakaar, te ci mag ñooñu am na ñoo xam ne dépense wàcce gu leen. Loolu problème la. Kon IPRES war na am beneen méthode bu muy doxee boo xam ne poste finance bu amee, mais lan yaa ñaata compte la IPRES am, compte yooyu lan moo fa nekk ci xaalis, ban méthode la ñu war a mën a def? Xanaa tey am na yenn plateforme yoo xam ne bu ñu ko confié woon Yacine dong ni ko gérer benn agence buy distribuer pay, jox leen seen numéro immatriculation, mais pay mën nañu xëy jot ñoo ñu seen ay transfert Orange Money wala beneen système. Mais dañu ciy jéemul pexe, dañu ciy jéemul benn pexe. Loolu nag moo tax dañuy interpeller président Macky Sall que mu recadré waat système bi ñoom Racine Sy di doxe ak Mamadou.
Mamadou Sy Mbengue.
Moom non. Mamadou Sy Mbengue nekkatu ko, kii moo fa nekk.
Mamadou Dieng.
Lamine Dieng.
Mamadou Lamine Dieng.
Mamadou Lamine Dieng mi nga xam ni ay jaar-jaaram yëpp merveillewul fii ci Sénégal. Fi mu jaaroon ONAS, y avait beaucoup de problèmes. Fi mu jaar après ANPEJ boobu mooy seen agence boobu pour la promo des jeunes, doxul woon. Fii itam la même chose. Donc ñoom ñaar nañu trouver solution. Xam nga la moo nekkul dëgg Yacine, ay mag di souffrir ci benn institution bu ñu jël étiqueté ko kenn. Pourquoi bu ñu waxee IPRES wala caisse sécurité sociale?
On pense automatiquement à Racine Sy, évidemment.
Mag ñi di trouver solution.
mooy buur ko
Xanaa yaakaar gi ñu ko yaakaar war naa mën a tax sax mu jéem a trouver solution. Ñoom ñaar coono bi ñu teg Sénégalais yi, ñu toog di leen seetaan.
Racine Sy moom moom IPRES, moom moom caisse de sécurité sociale.
Mais loolu moo dul yoon.
Loolu moo fi am.
Loolu moo gën a nekk priorité tey, inauguration wu TER bii. Mag ñi di souffrir nag, ñoom ñi yéeg TER bi gundaan ak di inauguré.
Ñi ngi souffrir dëgg Yàlla.
Am ñoo xam ne sax dañ ciy ñàkk seen bakkan parce que tàngoor da leen di bëgg a rey ci ay 12 000 francs ak ay 35 000, ay 25 000 francs.
Non, man li ma si gën a metti mooy rang gi ñuy rang fajar gi ñuy jóg toog Te duñu si jot.
te doo jot xaalis.
Retraité yu bëri ñoo yor seen kër.
Wallaay.
Ñoo yor kër yi.
C'est ça.
Retraité nañu mais ñu ci
Ba pare nga dem jël ay 1000 milliards dugal ci ay TER yi nga xam ne 100 boo ko passé ba pare. Li ci gën a garaaw, TER bi nee nañu Dakar Dem Dikk moo lay jëlee fa ngay jógee yóbbu la ba ca TER ba, nga fay 200, fayaat 100 ca TER ba. Mais 700 francs boo ko multiplier par ñiy fayeeku fii Sénégal, amuñu salaire 150 000 francs yu ñu naan dañ koy dugal ci ay TER.
Doy na waar loolu. Nii moom xam naa ni danañ ca waxaat bu soobee.